Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma 20 fan ci jumaada saani, muy weeru maamu koor ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 fan ci weeru janvier ci atum 2023. 20 fan bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci ajjuma ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma mucc ci bépp bàkkaar ak màng mbooleem jëf yu baax yi. Allahumma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ganimata min kulli birr. Allahumma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ganimata min kulli birr. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bi ñu ma rañaanee, romb naa aw nit ñoo xam ne ay wey yu bàyyikoo ci përëm lañu yor di gajji seen xar kanam yi ak seen dënn ya. Ma laaj Jibril ne ko: ñii ñooy ñan? Mu ne ma: ñii ñooy ñi daan lekk deru nit ñi ci di leen jëw ak di toog seen der yi. Xadis wi Abu Daawud nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: lamma urija bi marartu bi qawmin lahum adfaarun min nuxaasin yaxmusuuna wujuhahum wa sudurahum, fa qultu: man haulaai ya Jibril? Qaal: haulaai alladina yakuluuna luxuuma annaasi wa yaqacuuna fi acraadihim. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h16, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn, tisbaar 13h42, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar, tàkkusaan 16h42, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar, timis 19h00, juróom-ñaari waxtu yu tegal dara, gee 20h11, juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak benn. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h29, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent, di so 18h56, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.